Man lu ndaw laay wax.
Ci cadre bi la koy waxee.
Rombul sa jabar am salaire la la waroon ca kër ga yëpp nga wàcc ko moom.
Non, nan la koy wàccee loolu?
Bari na fi loolu.
Kooku ban góor la loolu?
Loolu bari na.
Loolu bëriwu fi de, au contraire.
Man
Bëriwu fi.
Bari na fi.
Moo tax ma il y a
Bari na fi jigéen ñi sëy yor seeni kër, looloo fi bari. Jigéen ñi sëy.
Je parle Mari laa wax, mari.
Man li may wax nii. Li may wax nii am na fi.
Li ngay wax dañ la koy admettre.
Non, man
Sa jabar su Non, may ma, madame Diagne.
Merci beaucoup.
Sa Di gagné 1 million par mois.
Jigéen jabar liggéey nga bàyyi ko kër.
Waaw.
Man may liggéey di gagné 100 000 francs par mois. Sama jabar dërëm waru ko ci kër gi.
Waaw, da koy neex.
Mu neex ko.
Da koy neex.
Mu yëkkati dara.
Looloo fi am sax, dañ leen di boole li ngeen yor yor leen.
Appliqué.
Loolooy dëgg.
Xamante ni aussi xam Jigéen ñi ñoo am ñoo xamante ni
Loolu mooy waxi dëgg.
Wax naa ko fi léegi de, mais du ngeen nangu.
ñu ñàkk jom lañu, ñoom ñoo leen di jënd. Dafa am ay góor yoo xamante ni jigéen moo leen di jënd.
Xorom sax waroo koo jënd.
Parce que dañ delluwaat suñu kàddu bu baax ci poxu démb. Suñu demee ba gigolo am tey, femme cougar am tey, kon nañu xam ne aduna changé na. Parce que koo xamante ni mat na la yaay wala mat na la maam, mu ñëw di la jëfandikoo, di la sàkku ngir xaalis bi mu lay jox.
Ngir koom.
Parce que ku góor kooku dafa ñàkk jom.
Bëgg lu yomb.
Dañ ko yar ci ñàkk jom. Sànq maman Aïcha mi ngi naan ñooñu ay bambara lañ, déedéet. Maman Aïcha, je suis né ici benn jeudi laa juddu, 26 août à 16h45 à l'hôpital principal.
Non, bambara yi.
Bàyyil bambara yi, bambara yi dañ leen Bàyyil bambara yi, bàyyil bambara yi.
Commencé asalem maa leen.
Da nga wax sànq.
Mali leen jógee di make up, ma gis leen ak di def ay.
Bàyyil bambara yi.
Non mais déglu leen, s'il vous plaît.
Bu am solo.
Waaw, oui.
Suñu yaay yi ak suñu maam ñu dundoon 1928, fa ñu dëju woon ba tey jii ñu ngi fa dëju.
Waaw.
Man la, je suis né un jeudi 26 août à 16h15 à l'hôpital principal. Grandi à usine benn tali, marché Mbabas fu mu nekk ci garab boobu fa lañ ma ngéntee.
Marché Mbabas.
Diggante Sicap Rue ak Grand Dakar. Sama papa doon liggéey ministère des finances, doon fonctionnaire. Vacances ba mu jotee, Ouest Foire bii fi station bi nekk. Waa USAID dañ doon jox kër yi à 150 000.
Bàyyi.
Terrain yëpp maa ko gas, fondation yëpp maa ko gas, di manœuvre 1000 francs.
Waaw.
Parce que ci am jom la.
Dëgg la.
Musuma yaakaar ci ndey, yaakaar ci baay, dama doon xool li may
C'est-à-dire yow tu es né à Dakar.
Je suis né un jeudi 26 août.
Grandi à Dakar, te pourtant liggéey xeeboo ko woon.
Da nga am jom moo tax nga yegg si fii.
Soo demee case ba.
Loolu la.
Soo demee case ba laa la wax, case ba tey jëm Fadia Ndinga la.
Waaw.
Foofu yëpp terrain yooyu yëpp gas naa ko, di may fay 1000 francs par jour. May gën di góorgóorlu di jàngale maçonnerie ba entrepreneur bi di ma fay 1500 par jour. Ma def ko pendant 3 mois. Def sama bopp entrepreneur, dem ba gisa waykat bii seen kër bi ñu dëkk, man maa ko tabax, fondation ci kaw ba ci suuf.
Déedéet kay.
Lépp ci am jom la bokk. Parce que fii laa fii laa màggee.
Ba tabax ba dëgër na rek,
Peinture def naa ko.
Ay.
Nga teg ci beneen. Sama papa mi ngi génn àdduna le 29 décembre 1990. Tey ñu ngi ci 2020, muy 30 ans. Ba tey jii sama yaay xamul beneen borom kër. Ndax dafa am num ñu éduqué woon ci biir kër gi. Dafa am num ñu tegalee woon ñu ko ciy gis. Sama yaay sukkandiku ci loolu ñi ko ciy gis. Donc loolu moo ñuy topp. Barki démb sama doom bi am 18 ans dafa jékki-jékki mu ne ma maa ngi la dégg ci coowal ñoom Iba Thiam. Mais Sama doom.
Iba Thiam mooy kan?
Doomam moom.
Sama doom man bu jigéen, dama lay woon message bu ma bind, damay xëy chaque jour di ko liiraat.
Moom moo jot ak Iba Thiam.
Déedéet papa, yow déglu rek. Yow maa xew ci dëkk bi, kaay rek, yow xaaral, kaa bu yàgg la, xaaral.
Sama doom laa wax, moo dégg may def coow.
Déglu na li ma wax bu baax.
Mu yónnee ma message, dama lay woon rek. Lu amul seede baaxul. Ma ne ko il faut que tu sois prudent, loolu laa ko, dans ta vie. N'hésite pas à me demander conseil au cas tu veux faire quelque chose. Car si tu fais une petite erreur, personne ne va te pardonner, tu seras à la une de toute la presse. Donc prends conseil. Mu ne ma t'inquiète pas papa, je suis conscient dans le moindre cas, pas et geste que j'ai fait, parce que je me dis toujours que j'ai pas le droit à l'erreur. Parce que je sais que tu es un homme de people, tu es véridique, comme mes potes me le disent tout le temps. Et franchement, très direct. Raison pour laquelle tu as beaucoup d'ennemis. Donc pour conclure, je pense à tout cela dans tout ce que j'ai fait. Donc rassurez-vous. Xale boobu 18 ans.
Moo la wax loolu. Sa doom.
Sama doom bu
Ma ne la respecta xam na ne tu as tout beaucoup. Waaw, bàyyi ma.
Papa, may ma.
Non, non, non.
Waaw, naa la ko ñaan. Waaw, may ma nii léegi.
Xamul tax mu waxoon lii.
Sa date de naissance, sa fi nga nekkoon.
Waaw.
Tabax yi nga def, message sa doom ji lam la tontu yëpp pour lan la woon?
Ci rap ci
Waaw, mais
C'est pour te montrer.
Man posé ma la question de yow.
Xam nga Sofia, pour wala la.
Waaw.
Loo gis ci àdduna base la. Mooy éducation.
Non, jaar jaar la Sophie.
ci yar la. Ci jaar-jaar la da nga ciy màgg. Mais tey munoo gis tey xale yoo xamante ni sëyuñu ou bien amuñu respect. Parce que éducation boobu amuñu ko. Man sama doom bi mu juddoo dama ko tàmbaleel, ma ne ko xam nga ñaata laa lay jox par jour? 300 francs. 300 francs laa lay jox par jour. Pour que ëllëg mën naa la jox plus, pour que ëllëg su ma ko amul nga xam ne aw ma ko. Mu nangoo ko. Tabaski jot na, ma ñawal leen ay Getzner ba mu pare, ma denc ko.
Mu ñëw ma ne ko amu leen yére, fóot leen. Ñu fóot lan demee tabaski ma jox leen def ko benn problème.
D'accord, d'accord Tange, d'accord.
Xam nga ñooñu tey dara du leen déranger.
Waaw.
Dëgg la papa.
Ëllëg ak ci biir sa doom yow yaay am noo koy yaree, am ci loo koy préparé, am
Dëgg la. Non, dëgg
Ok,
ñooy communiquer ak moom.
la.
d'accord.
Tey kii dafa wax sànq lu am solo.
Monsieur, ñëwal.
Communication moo manqué léegi ci couple yi. Les femmes, au lieu de communiquer avec leur mari, ils préfèrent parler. Xam nga lan mooy parler? Mooy crier, di yuuxu. Am naa problème ak yow. Gis nga lu la naqari. Ah Mohamed, man de dama jaaxle, gis naa léegi. Au lieu que mu wax ko Mohamed, du ko wax Mohamed de. Day xoole ji benn xaritam ba nekk ci biti sëyul. Man sama jëkkër dafa nangam. Xarit boobu amaana mi ngi la téyee xarit. Mais place bi nga nekk bëggu ko.
Waaw.
Mun la dafa fuuy nangam, yow defal nii, defal nii. Dof ba nga doon ak matadi. Nga ñëw croiser la sa bras di fuuñ fu ñaaral.
Nekk ci penc mi di la yàq lu nekk.
Ahmed Khalifa.
Nga foog ni kooku sa xarit la, fekk mu ngi lay dugal ci musiba. Ñaanul yàlla nga jël sa bagage génn ci bit. Mu ne ma ñaw dafa foog ni moom kese moo mën a sëy. Yenn saa yi da ngeen di sëy nga ne wanewu dafa baax.
D'accord.
Nga dugal sa photo, sa statut di def di wane sa vie.
D'accord Tange. Tange, ñu def bëri.
Am na koo xamante ni tey mi ngi toog di la xool di la naan macha Allah, yow kay manqué woo dara, fekk mi ngi la ñee ca la ngay dund. Ma ngay xool nam la koy yàqale.
Dëgg la.
Mais bête que nous sommes, ngeen baal ma ci moo boobu.
D'accord.
Non, non, allez-y.
D'accord.
Jigéen gàtt xelam boobu du jéem a réfléchir. Jëkkër ji ko jógee bëgg ko protéger, di ko woo ne ko moytul lii, bàyyi lii, mu jël kooku def ko ennemi.
D'accord. Nitu télé la, kenn du ko mën a tere, day wax rek.
Et on est en train de vivre cela dans ce pays actuellement.
D'accord, d'accord.
Safia.
Dafa gëj ci micro.
D'accord Tange, dinañ la xam naa dinañ ñëwaat comme ça ñu gën a
Merci.
Dafa namm micro, dafa namm micro, dafa namm micro.
waxtaan tuuti ah.
Safia.
Waaw, mu nekk
Safia. Safia, li ma doon wax rek, couple lépp ci contrat de mariage bi la.
Safia.
Te c'est un sujet boo xam ne da nga koy traité au cas par cas. Man tey su ma toogee fii di wax leneen lu ma gëmul, damay trahir sama bopp. Kii dafa wax sànq benn wax bu am solo, nee na nit kenn du ko gërëm ci li mu war a def,
Waaw, lu ko war.
Madame Diagne.
ci li ko war. Mais dafay fàtte ni góor dafa am ego. C'est ce qu'on appelle la nature phallocratique de l'homme. Gis nga jigéen bi la gën a muus.
Xam nga yaa ngi utiliser ay mots yoo xam da ngay réeral père.
Dafa élevé, le débat est élevé.
Waaw, mais ay tubaab nanu
Xoolal, xoolal,
Background bi day élevé ci moom.
waaw, man xool naa ki man xool naa ci colonel yow, man xool naa ci colonel.
dafa am góor, dafa am nature. Gis nga ku nekk, ku nekk ak ni la yàlla bindee.
Waaw, man colonel rek laa xool.
Mais góor dafa am ego boo xamante ni jigéen amu ko. Moo tax yenn ego yi boo ko amee su ñu ne la yow xolu góor nga yor.
Colonel.
Parce que góor yàlla daf ko bindee fëgg dënn, gonflé. Gis nga gaynde yi ak àll bi ni ñuy wanee seen autorité, leur pouvoir, ils ont besoin de ça. Jigéen bi la gën a jonge, gën laa mën mbaraan jëkkëram, je pèse bien mes mots, mbaraan jëkkëram mooy yow yor li nga yor di liggéey, di roñ sa jëkkër, di booleeg li nga yor di yóbbul sa
Waaw, waaw, waaw. Waaw,
Dëgg la.
yaay.
waaw.
Dañuy bàkk seen jëkkër di leen waxal lu baax. Gis nga góor boo xëyee muy liggéey, sol
Daa yàqul dara.
Dara nekk.
xaftaanam bu baax, nga goowee ko mu xëy di dem, nga naan ko góoroo góor yaa mën, aka mën kër, aka ñeme njaboot, aka nangam. Bu yóbboon bu xëyee 1000 tey joxe 1000, bu ëllëgee 10 000 lay joxe, day yokk.
Billahi, waaw.
C'est des choses yoo xamante ni te yow yokk bi ngay yokk góor bi wàññiwul dara yow ci sa pouvoir.
Jigéen da koy gonflé, góor da koy gonflé. Très bien. Très bien.
Am na ñoo xam ne ñun sëgul seen bopp.
Li may
Am na góor ñoo xam ne
Très bien.
madame Bass. Non,
kenn mënu leen a raay.
Très bien, madame Bass.
du
Li may wax ba léegi teggi woo ko.
Bu la kenn détourné
non.
Loolu ci encouragement la
comme
Madame Bass, très bien.
bokk ba léegi. Li may wax mënoo koo teggi.
Non, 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 tey da nga ko briefing madame Bass donc.
Man lii du ma ko xam ne yëkkati 100 000 man.
Xoola, gis nga lépp ça revient, lépp ça revient ci communication bi ci couple.
Mohamed doy na waar.
Lépp
Ay nekk nga kii di
Mohamed
ça revient ci communication bi ci couple.
xas góor ñi.
Xasuma góor gi de, li ma gis laa wax.
Non, non, daf si am, xam nga li muy wax lan la.
Man xale yi bés bu yàlla sàkk ma ne leen toog leen, bàyyi leen mu lundi.
Chaque jour.
Lundi ba dimanche. Ngeen bu ngeen xëyee di ndekki samedi ngeen toog ak seen jëkkër waxtaan ak moom communication, mais bu leen wax waxi guddi, bu leen ko yee guddi di wax waxi guddi day rey góor, day
Day gàttal fan.
Day rey góor,
gàttal fan.
Day gàttal fan.
day rey góor.
Sëy yi may arrangé bari na, li may wax xam naa ko, góor ñi da cee am ñoo xam ne du ñëpp. Dara fregere ñeent teewlu dara tul fetal tul jaasi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Seen problème seen yoon nekku ca. Biiral fee, biiral fee, biiral fee, biiral fee, seen jabar yi toog di ko muñ. Suñ demee ba sonn nu indi leen doom yi nu booleeg jabar ya, nga xool ko fekk dafa nob yaay ja, mu daal di ne waa sama doom ji ma fi indi kii te ma nga nob yaay ja ci àll ba, te yow yaa toog ci kër gi di sëy ba pare
Du yoon, du yoon.
dafa am loo xam ne da ngeen koy déglu buñ koy wax.
Dëgg la.
Mooy li ma wax léegi, mag ñu njëkk ña li Tange wax fa nu toogoon ba tey jógu fa ba seen jëkkër demee bëggatum kenn.
Xam nga li mu wax.
Dëgg la.
Man mi mag ñu njëkk yee ma yar. Man bu ma tasee ba nëgë ni soxlawuma kenn, amul kenn ku ne maa ay sa mi mas naa koo seet wala ñëw naa ñaan ko jaba, boo ma ñaanee sax dama la dut faale. Ndax damaa màggat laa.
Ah mais bul dàqe nag, bul dàqe nag, am na ñoo
Papa colle nga nag.
Màggat laa, soxlaatuma
ñaan.
Sa choix la.
leen, sama ñaari doom yu góor yee laa nopp.
Loolu sa choix la rek, ku nekk ak sa choix.
Baax na ma deenu takkal ma da neenan bant lan lay takkal ba tey baax na. Di leen ma jinne suul ma.
Mais père, kon yaa booy père colle na de, père am na lu ñu waxante woon maak moom après ma dellu ci kii.
Ay waay te ngaa bañ a yee fitna.
Père colle nga.
Non, dégg naa waxam.
Ah mais garaawul.
Dégg naa waxam.
Safia.
Papa garaawul, ñu muñ wut feneen.
Safia, dama wax ak benn mag, mu ne ma góor bu fanaanoo yorul dépense.
Maa so bu bëggul ñu xool keneen.
Mu ne ma déjà du nelaw, day simuler nelaw.
Déedéet. Du nelaw.
Mais bu defee semblant day yeewu. Ba nga ne ko nii jox ma dépense te amu ko.
Du ko laaj.
Daay.
Nee na rocci na ngóora bi ci moom yépp.
Dëgg la.
Lépp nga rocci.
Parce que ñoom sa besoin de yor bi may wax chaque fois, ils ont une façon d'aimer boo xamante ni ça va ci joxe dépense, fay facture, fay yow say ordonnance, li nga soxla. Ñoom noonu la seen mbëggeel di feeñee. Et puis loolu moo leen di rendre ñu nekk góor.
D'accord, temps bi daf ñu def volupté. C'est vrai que on apprend beaucoup de choses en vous écoutant, yéen ñëpp ku ci nekk ci yéen. On va revenir là-dessus dimanche inchallah, nga laal ñu beneen boor inchallah. Mohamed moom Gëm naa ne li mu war a journal, nee naa la ci 5 minutes moom lay journal fii une heure de temps.
Problème, inchallah.
Mouhamed kay fi mu ne édition lay def fii, xam naa.
Mohamed day nee na moom damay xaste te xaste wu.
Te xasu la de, ci yoon la la ko teg.
Laa wax.
Ci yoon la ko teg.
Am na góor ñu baax, am na góor ñoo xam ne.
D'accord yaa booy, d'accord.
Vraiment.
Kontaan nañ bu baax a baax. Yaa xam naa tey fii la ñuy yemale waxtaan bi, ma chérie madame Diagne. Comme ça beneen jour ñu ñëw, parce que bëri ba noo ko tuddee sa affaire bi sax.
Xumbute dagan.
Xumbute dagan.
Tey joxul Ah waaw, jox nañ jox astuce balaa ñuy dem.
Xumbute dagan déjà man bëgg naa xam la. Ah, loolu nga bëgg.
Ah, mooy xumbute dagan kay.
Léegi xam nga lan la ñuy def. Nañ jox Alima.
Voilà, ñi ñëw léegi mu jox ñu ay astuce bala ñoo dem.